Yaa daan. Léegi nga dëggu Géejawaay am fa ñetti victoire. Ñeenti victoire. Ñeenti victoire nga am Géejawaay. Léegi mu mel ne que am na combat boo xam ne fi mu ne moom la amateur doon xaar. Léegi nag foofu laa bëgg ñu ñëw fa nag. Mu leen di wax ne abonné leen ngeen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi bu SBD duggee yaa ma gën a xam. Léegi sa diggante ak Bou Siteu. Bou Siteu nga xam ne mën naa ne tey buñ ko xoolee ci wàllu làmb, làmb boolewu leen. Donc yow yaa ko may chance pour bëree ak moom ngay magam. Te garab ci kaw lay fekkante. Mu def ay preuve, boo xoolee ay moromam moom it boo xoolee jeexal na leen. Gis nga combat bi mujj moog bu ndaw, gis nga ni mu def stade bi duy ko remplir ko bëree ak moom combat bu ne waaw.
Site bi mënoo tee génnewaat beneen si beneen combat am. Mu naan ay 5 combat laa am ak 2 défaites ak.
Non non non, Bou Siteu champion naa la de.
Yow ana combat yi? Génneel ma ko. Doo duggee site bi ñaari combat am ngay seetaan.
Mi ngi mel ni yow say combat yu bëri nekkul YouTube.
Waaw, mais man lam man gaan.
Waaw d'accord. Boo xoolee foofu waaw dañ may déglu waaw.
Man maa njëkk a siiw Ama Baldé, maa njëkk a siiw Boy Niang. Da ngay déglu ma la, man Pikine maa ko téewoon. Xëy na tolof tolof la rek. Li ma la wax rek, bu ma ko ñàkkee, ñàkk a xam ak doon xale ak ñàkk a dégg kilifa ak ñàkk a nekk si gétt. Mais man ba may jóg, bu fekkoon dañ maa couverture rek, ma am gétt gu baax, am staff, am lépp, ñu couverture ma. Non kon Pikine kii, Pikine fii kenn di lim benn champion te limoo ma si.
Léegi sa diggante ak Bou Siteu
Loolu du combat. Mooy li ma ko wax signature bi rek, nee naa ko loolu du combat.
Du combat de
Barki Serigne Bamba du combat.
foo rek na du combat.
am naa tëwët
Ndax parce que Bou Siteu ñu ma daan munu si yëngal kenn. Yow Bou Siteu ak ñaas ñaas non, dañuy waxtaan te Yàlla tax rek.
Non ay champion nga fi daan moom, ay champion nga fi daan, ay ndaanaan làmb nga fi daan.
Bu ndaw mooy ban mbër? Kan mooy bu ndaw?
bu ndaw baag Sëñ Tuubaa
Kan mooy bu ndaw? Ku ko xam ak fu mu toj?
borom dëkk bi.
Dama lay laaj
Bu ndaw gaa yi koy soog a dégg kamay bu ndaw.
fu mu toj.
Attention.
Ah waaw, man de xaw ma ko fu mu toj. Man champion yu ma daan yëpp, boo ko taxawee si làmb, boo ko tuddee ñu ne xam nañ leen.
Léegi combat bi amateur yu bëri na combat la mag ak xale. Bou Siteu nee na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu jàng la bëri.
Waaye loolu xam nga rek théâtre rek, xam booyu daa mën a théâtre, théâtre kat la. Barki Serigne Bamba naa ko wax nag saa neex.
Daa neex de.
Comprend fu may yow mu jàppale booy bi nag.
Na comédien la, mi ngi bay ay waaram, mi ngi bay ay si am na niveau bi de.
Comprend fu may yow noonu la demee. Booy boobu non, noonu la demee.
Sëñ Tuubaa comédien boobu non
Eh buur na Yàlla bu defoon comédie da siy génn. Non booy comédien la gaan.
xool ko ak moom ak corona bi rek.
Kooku lu may bëre xaju ci waa Géejawaay yi. Manu Géejawaay daanaguma ba léegi. Kon moom cuuc la. Cuuc nag day xam lekkam.
Dëgg
Ko combat bi maay diriger, lu fa am maa koy def. Te bu ma su ñaari la yaram yi bu laalantee rek combat bi jeex na. Te bu def dooloo nag dama koy yóbbu top 5.
waaw, salal la.
Sama alal la.
Dama ko seete mu ne ma Malick Ndiaye mi ngi tëddi nelaw, entraîné wut, defut dara, te combat bi bu jàppee ne day yomb day nax boppam.
Xam nga la moo ma metti? Li ma la wax sànq, nee naa la man sama fit moo ma tooñ grand. Barke Alxuraane Karim. Combat yi may ñàkk wóor na maam Seera Fall, billaahi wallaahi watalaay, bu ma ko préparé normal lu ma ko war a préparé. Comprendre fa yow, wóor na Serigne Bamba. Même bu ma koy waa yow gaan yow tamit
Non combat bi da ngay xeex Bou Siteu wala da ngay bëree ak moom.
waaw. Déggoo li ma la kuy diriger kay jeex na tàkk, maay def lépp.
Kon moom la lay def ci combat bi?
Ah xaw ma ko de.
Na seetaan, na mel ni kuy seetaan rek.
Na yombal boppam rek ma jàpp ko def ko, sinon day gën a ñaaw. Day gën a ñaaw. Barke Serigne Fallou Mbacké, bu combat bi bu jotee, lu ma fay indi, lu ma liggéey bu ma simee koo esat du ne ku ma xool dina xam ne kii Malick Ndiaye mii liggéey pour Bou Siteu. Combat bi loolaa ca pare pour liggéey.
Kon daal yow su ma la déggee yow moom pare nga ci côté yëpp.
Déggoo li ma la wax de. Barke Serigne Touba, ba ma Pape Sarr waxee combat bi lundi bi passé laa arrêté entraînement yi nekk si xar yi, ndax si période Tabaski lañ nekk, ndax parce que am na lu ñu war. Yaa ngi dégg fi ma ak yow, wóor na Alxuraane Karim. Couvre-feu bi moo ma téye woon de 4 mois, maa nga woon Jurbel. Comprendre fu ma yow, maa nga woon Jurbel. Waaw, di profité di nuyu sama soxna Daba Mbacke. Waaw, maa ngi koy nuyu. Waaw, soxna soo xam ne jàmbaar la. Comprendre ma yow, bu déggal jëkkëram, respecté jëkkëram. Comprendre ma ak yow, Waaw, soxna su dëggal jëkkëram, respecté jëkkëram, du dem fenn te woowu ma tàggu ma, te moom moo ngi Jurbel, maa ngi fii. Comprendre fa yow? Kon kooku moo ngi wéyee ndigal bàyyi tere. Waaw, kon man ñun man moom soxna soosu la ma Yàlla séddee quoi. Maa ngi koy sante Yàlla, moom it di ko sant, di ko gërëm, di ko bëgg saa su ne quoi. Comprendre fu may ak yow? Di sant waa Jurbel yëpp. Waaw, mel ni yaa xam Samb, xam nga comprendre Ibou Samb, góor gi Mbay Samb noo koy tegee. Comprendre fu may yow? Mot Samb, Jili Samb, Jata. Comprendre fu may yow? Maa ngi sant ñëpp, di gërëm waa Jurbel yëpp, di wax mafia bi, di wax Usu, di wax Baslo, di wax mafia bi Cheikh Ndama. Comprendre fu may yow? Fallou Gueye. Comprendre fu may yow? Ba Mamour Gueye, Xaadim Lo, Talla Lo. Waa yow ku lim jum daal, Jurbel gi yëpp man daal bàyyiwu ma Jurbel gi yëpp, préparé leen combat bi te xam ne combat bi seen combat la. Waaw, man doomu Jurbel laa, waa Jurbel kon préparé leen. Waaw, combat bi gaan ma ñëw defaral Bou Siteu affaire. Woon na ko du ma moromam, champion yu ma daan si làmb daanu leen, deux combats la am, deux défaites, deux victoires. Man Bou Siteu bu ma tëddoon di nelaw sax nga takk sama bët, maa ngi moom contact munumaa yëngal. Bu ko weddee mu laaj ma, billaahi wallaahi wataalaahi, ku wax rek ak sa bàmmeel la. Barki arxuraane karim taay si nga maak kii fa nekkandoo woon, nu mu turiti waay, Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior xam na kuy Malick Ndiaye, te Bou Siteu leer na ma, man Eumeu Sène Junior moom bu waxee rek ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi wataalaahi, dama ko doon daan contact taay si nga ba mu fay nekk, ba mu fay nekk. Barki alxuraane karim, te xam naa ne moom Bou Siteu xam naa ne moo Eumeu Sène Junior ñoom ñoo bokk écurie, te xam naa ne munut yëngal Eumeu Sène Junior. Kon loolu du combat. Man damay jàppante ak ay Tyson 2, damay jàppante ak Gibson, damay jàppanteeg man na la sama ay waay yow ay séeréel, ay Cheikh Bendia. Man damay jàppanteeg ay ndaanaan taay si nga, ay John Sina, sama gaay yi Joolaa. Comprendre fu may ak yow? Waaw, yow kii dafa baax rek. Lañ combat bi lu ma jaral moom wóor na Alxuraane karim jaralu ko. Combat bi sama bakkan laa si teg, naa ko jël au sérieux, naa ko respecté. Comprendre fu may ak yow? Waxuma la dama ko xeeb de. Mbër mu war bu arbitre ne prip génn suñu diggante mu xam ne maa ko respecté. Ndax parce que am na boo yoo xamante ne booy bëreek ñoom looy bëre day wóor. Am na ñoo xam ne doo leen may dara, te buntu luñ la may lu tolloog bën bën puso ma jël, mu bañ ma jël, te dama koy forcer, damay dem, te bu ma ko jàppee ñi tam ma dem. Waaw, xanaa tamati sa laay wax.
Tam la ko tamaat la ko.
Làmb ji man maa fi samay combat boo ko doon xool jël bu nekk bokkul ak sa morom.
Yëpp ay jinne la. Léegi ñu ñëw si côté mobilisation bi. Nee na moom yow Pikine la, ma arène nationale Pikine la. Nee na moom dalay fekk si mooy duy stade bi ba pare combat bi 3 minutes maam xalaatu ko sax def ak yow.
Waaye xam nga ni kooku day théâtre rek li ma la rek.
Bu ñuy wax rek.
Comédie boobu noonu la.
Buñ doon waxtaanee.
Barki Serigne Touba day théâtre. Kooku du am dara. Ay magam fu ma leen jaarale muy ñaas ñaas ak njaase de ak trompeur ak Fallou Seras ndom si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Yàlla na ko Yàlla mu doon ku baax, doon ku gëm Yàlla, mais Yàlla na ko Yàlla mooy super jamono numéro 2, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Waaw, cantal booy la waaw.
Léegi mu mel ni que corona bi mu ñëwee combat yi bëri amul woon. Ginnaaw gis nañ ne corona mi commencé dem, combat yi bëri commencé taxaw. Ku si mel ni Pape Thialis, gis nañ semaine bii mu tëgg combat Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle, ak ki nga xam si moom moo di Tapha Tine. Tey combat yooyu noo ko gisee?
Waaw, combat yi neex la, combat yi neex la, combat yi neex la. Pikine 100% bu ñuy wax jàmbaar dafa war a dëggu, dafa war a dëggu.
Kon su ma la déggee mooy 100% Pikine bi yow gisoo sa bopp.
Déggoo ma de, tey nga dégg dëgg, ndax parce que man daw ma dëgg.
Ku may jàpp nag ma jàpp si dëgg. Ku may bàyyi nag ma bàyyi si dëgg. Comme que doomu aadama day wax dëgg rek nga ne kii banaa ko ci kaw dëgg ba mu wax. Comprendre ma yow? Ku ma si jàpp di nga ma si jàpp, ku ma si fekk di nga ma si fekk si. Ku dund ak man dëgg ma dund ak yow dëgg. Ku dund la man lu dul dëgg ma dund ak yow dëgg. Man noonu laay doxee ndax parce que Baay Faal laa. Man benn couleur laa. Benn couleur laa. Bu Siteu bu dul woon fan si du ma bëre ak moom ndax parce que du ma moromam. Mais sax morom sax man gis naa ne man jeex na ci làmb ji ndax parce que bu ñu doon xool cadre carrière bu rafet rek kon duñ dox Boy Niang Balla Gaye, duñ dox Tapha Tine Boy Niang. Seetaan nga seen jàkkaarloo bi, Boy Niang lu mu la wax? Amaana man lu fi Tapha Tine def defu ma ko fi. Pourquoi man la samay Tapha Tine wàcc bëreeg moom? Waaw, kon loolu làmb moo toll foofu sax. Waaw, man gi ma ko gisee sax dama ñàkk fayda. Comprendre fa may ak yow? Du gisuma ko dama ñàkk du Malick Ndiaye jël na Bou Siteu dafa ñàkk fayda, warul bëreeg Bou Siteu ndax parce que am na ñu koy wax Malick Ndiaye war nga jël Bou Siteu, Bou Siteu doo moromam, Bou Siteu nangam ak nangam, Bou Siteu nangam ak nangam. Comprendre fa may yow? Mais tamit Bou Siteu tamit sama jantal booy la. Comprendre fa may comme que moom bëgg moom moo pare pour bëreeg Malick Ndiaye rek.
Non Malick dafa ndànk, Malick yaa ngi jéem a sëlëm, yaa ngi jéem a sëlëm Bou Siteu naan sama jantal booy la, yaa ngi koy jéem a sëlëm de.
Da may déglu rek. Kooku foog nga yeetal ko. Da nga ko yootal yeetal ba mu nelaw. Bu nelawee nga ñàdd. Nit da ngay bandi yi. Loolu mooy bandi yi. Loolu mooy jouer.
Da ngaa bëgg yeetal Bou Siteu ba mu nelaw nga
ma ñàdd ko. Lu mu jaay maa ko ëppale. Fekkee sañ-sañ maa ko ëppale. Fekkee doole maa ko ëpp. Fekkee bëri maa ko ëpp. Kon kooku la laay suur si moom, dama ñëw rek bëri ñibbi. Xanaa moom mu te bu doon daw sax ba fu mu nekk naa ko fekk jàpp, te bu ma ko jàppee làmb ji jeex.
Mais foo bëgg ñu taxaw ba léegi.